Sidna Ali ne falaa tasxab axal jahli fa iyaaka wa iyaahu fa kam min jahilin arda xaliman xiina waaxaahu. Bul ànd ak mukk aji réer, réeram nga ci la lay wàlle, ni mu lay wane mbir yi du bokk ak na mu demee, te daf la koy wane noo xam ne dana neex ci sa xol, boo ko toppee rek perte nga. Fa kam min jahilin arda xaliman xiina waaxaahu, bari na aji réer joo xam ne alak na ku jub ku rafet xol ba mu dëkk ba nga xamee ne xaritoo naa ak moom, ànd ak moom, mu dugal ko ci leneen. Xarit bi lay dugal ci jëw, di la bañ loo diw sàngam, di la wan ay bi jaambur ji, mooy xarit bi nga xam ne mooy noon bi gën a bon. Xarit bi nga xam ne moo lay dugal ci loo xam ne leer na la ne ngërëmal Yàlla nekku ca, yërmande Yàlla nekku ca. Xarit bi lay tooñ loo, bi lay xëcc jëme ci nga am noone ak benn jullit, ndax soo ko mënee bul nëbbal ci sa xol benn jullit lu aay, ndax dana xañe. Am na ci yenn ci leer Yàlla yoo xam ne la rek mooy mbañam, bañeel bañ jullit mooy mbañam. Sidna Ali.